Merci beaucoup aux internautes de enquête221.com. Alassane Cissé nee na Enquête 221 moom mooy chaîne préférée, mais nag nee na fii mooy le chemin de l'information. Information yi mu bëgg yëpp fii lay jàll. Effectivement, c'est pas pour rien qu'on dit c'est le chemin de l'information. Fiable, juste, vrai et réel.
Kese.
Loolu moom bu duñ fi mës a joxe information boo xam ne nit ñi dañ naan ñii lu tax ñu joxe nii, wala ngir xeex nit, wala ngir parparloo. Du mës a am ci Yàlla àndee, incha Allah. Waaye nag nee na nag moom li mu gën a bëgg mooy waxtaan ak Adja Motivation.
Adja.
Waaw, nee na Il adore Adja.
Adja.
Oh.
Adja.
Oui, Adja Motivation.
Adja a encore frappé de.
Alassane Cissé nee na il t'adore.
Oh, Adja.
Adja a encore frappé depuis hier, elle frappe.
Xam nga Damay bañ su ma liirul commentaire bi mu ne man du ma wax yu baaxam. Voilà.
Adja.
Adja, quand quelqu'un t'adore, amul problème, damay compatir parce que tu sais que moi aussi je t'adore, Adja.
Adja.
Boo liirul doo kii duñ la ko defaral ci kaas.
Adja a encore frappé.
Voilà, muy noonu. Non, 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 du loolu, du loolu, du loolu.
Ah, du
RP leen, RP leen, vas-y.
Beaucoup de Adja.
Bu ko defee mu mën a dem ci kaas ba moom kese. Demal maam.
Allez-y, ñu dem ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi bi ba ñu commencé ko ak Source A, dellusiwaat ci li nga xamante ni moo di plateforme bu bees bi nga xam ne moo ñeel wàllu pétrole fii ci Sénégal. Dafa mel ni am na leen lu ci yees.
Mi ngi noonu. Gàtte bàyyi ba.
Gàtte.
Mi ngi noonu nag bu baax a baax, dina ka plateforme bu bees yi nga xamante ne dafa jëm rek ci lépp li nga xam ne moo soxal wàllu Sénégal, aussi tamit ci wàllu pétrole. Détails yi dañ cee ñëw nag bu baax a baax, jëm rek ci lépp li nga xamante ne dafa soxal en tout cas wàllu actionnaire. Mel na nag ni désormais nee nañ Sénégal rek ci suppli base bi dina rek daal di am consortium yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu privé national bi nga xam ne dañ ko rek crédité jëm rek ci capital bi. Nee nañ la 2 millions 500 francs CFA. En tout cas moom moo nekk rek lépp 2 milliards. Moom moo nekk li nga xam ne moom mooy conseil administration bi nga xam ne dafa daal di composé en tout cas 12 membres. Gouvernement bi Atos bi nga xam ne rek taay bi mu daal di génnee ngi jëm rek ci mbir mi ni 34% action ya nga xamante ne rek ni dañ ko daal di composé ci Dakar ak li ko wër. Waaye it am na ñi nga xamante ne dañoo nekk ci wàllu logistique bi également. Ñoom ñëpp nag dañoo bokk rek ci investisseurs yi. Dafay rek bokk ci club des investisseurs, bokk ci ITOC, bokk ca Wari également, bokk ci offshore. Ñoo ñëpp rek dañuy taxaw ngi daal di ko jàppale. Yamuñ ca gouvernement bi lépp nee na rek lu toll ci 21% mi ngi daal di bokk rek jëm ci part bi. Ba tax na 14% muy rek port bu nga xamante ne autonome de Dakar da ci taxaw, 10% également lañ ci rek dugg. Muy ay fait yoo xamante ne mi ngi fa ñu bëri nag ci entreprise yi. En tout cas soobu nañ ci jëm ci ay actionnaires yi nga xamante ne nii maam na nu muy yaatu yaatu ci 2 milliards yi ci dem, actionnaires yi dara France daal di dem, xamuñ sax fu ñu jugee.
Dañ ci ak boog ñu dem ba tey ci biir Source A, mu ngi ji dellusiwaat ci coow li nga xam ne mu ngi am ci biir cour d'appel bu Dakar.
En tout cas ci li nga xamante nag jëm ci Khadim Ba. Khadim Ba nag jàppal ni am na dara nag loo xamante ne xaawuta leer dara ci mbiram. Moom bokkoon na ci ki nga xamante ne rek moo daan jàppale Sarr ginnaaw nag ba jafe-jafe daal di amee mu retiré lu toll rek ci 30 milliards francs CFA yoo xam ne rek dafa tax bi la société mu ngi ci ki tolof tolof. Cour d'appel bu Dakar en tout cas xotti na lépp li nga xam dafa jëm ci ordonnance bi ñu daal di génne. Demba Kandji moo ko joxoon jëmale ko rek ci mbirum Locafrique bi. Ba tax na nag nee na am na yi mbir boo xamante ne dafa mel nag da nga jël ku bant rek daal di ko dóor ci digg ginnaaw, gisul dara muy ñëw moom Khadim. Loolu it day bokk rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne dañ koy faral di gis. Et puis booy xool ba ci biir rek lépp mën naa andi ki problème. Ñu fàttali daal ci mbirum Sarr également amoon na yi tamit problème ak doomam bi nga xam ne moo ko daal di porter plainte, ndax jàpp na daal ni seen kopparu famille daal bi mu amee léegi baayam bi di Xaadim dafa ci dara lu dul rek takk ci soxna.
Ñu dem ci Réew mi quotidien, moom dafa dalal directeur Malick Diop ci benn enquête bu yaatu sax boo xam ne mu ngi ci xamale ne Sénégal koom-koomam day biy génn bitim di dem bitim réew, am na ci lu am solo lu ci am.
En tout cas ñëwaat na ci xayma sax daal di génne di wax ne nag looloo ngi yegg ci atum 1985 suñu jonn Yàlla tey. Sooy seet si tey milliards yoo xamante ne mi ngi daal di gën a daal di yaatu, yaatu na yaatu joo xamante ne ni ñu ngi ciy gis suñu bopp. Ba tax na nag mi ngi daal di wax ne 2020 ci fii ñu toll nag lépp li nga xamante ne dafa daal di jëm rek ci it koom-koom gi, en tout cas day nekk li nga xamante ne rek mi ngi ñuy yaa defal ki jàmm. Ba tax na nag lépp li nga xamante ne ni ma nga ci rek jëm ci en tout cas ki jafe-jafe mi ngi daal di ñëw rek ci muy xamale it ni wàllub rek économie dafa daal di sooxo di ab record bu nga xam ne 85 nee na ak 2019. En tout cas sooy seet ba ci biir 35 ans, mi ngi jëm rek ci lépp li nga xamante ne mooy ay milliards yoo xam ne mi ngi daal di gën a yokku. 2019 bu fekkee rek mbir mi mi ngi daal di suuxe, jàpp leen ni yokku naap yokku ci 2020 bi daal lañ ci xaaw a gis tolof tolof, ndax lépp li nga xamante ne dafa daal di jëm ci rek économie bi jegee na ci 6,8 % ñëw ci 1,1 %. Exportation bi daal fa la it gën a rek wulee njaay. Moom docteur Malick Diop mi ngi woon nag jàkkaarloo ju yaa toog waaye ëtt yéenekaay bi di Réew Mi Quotidien.
Ñu dem ci Le Quotidien, moom mu ngi xamal laat, mu ngi dellusiwaat ci démission président cour d'appel bu Kaolack bi. Xaw ma nag lu ko waral, moom ñëwaat na ci.
En tout cas dellu si waat na bu baax a baax ci démission wu cour d'appel njiit ba mu nag tax na nee na benn rek ñàkk déggoo daal di am ci biita bi nag dafa xaaw a sérieux loolu loolu. Ousmane Kane mi ngi ñaan ñaaw la impolitesse bi nga xamante ne mi ngi daal di am yamu ca. Nee na jeune magistrat yi ñoom dañoo yaakaar ne Yàlla buy wàcc da leen di tàggu, fuuy nañu, réew nañu, xamuñu seen bopp, tax daal mu ñaawlu bu baax a baax bi la impolitesse. Combat bi nga xam ne mi ngi daal di am jëm ci changement wu système bi également mer na ci de. Waaye tamit li nga xamante ne rek moom moo daal di nekk fii mooy rek mi ngi jëm ci fi mu ne nii nag li jëm ci UMS di Union magistrat wu Sénégal yi. Fi mu nekk mënuñoo gagné ñoom ñëpp rek ab soutien yi daal di am ngir ñu jëm ci seen bi. Ba tax na nag ab décision yoo xamante ne mi ngi daal di am, mi ngi ko ciy teg rek jëmale ko ci seen biir. Looloo itam mi ngi daal di ñëw rek ci lépp li nga xamante ne mi ngi daal di rek soxal ci ëllëg gi. Dellu si waat na bu baax a baax rek ci démission bi nga xamante ne daal naa am. Mi ngi wax nag ni mi ngi jëm ci premier rek président cour d'appel bi nga xamante ne ni daanaka rek muy Ousmane Kane, moom nekkatul rek ci njiit gi. Ba tax na nag li nga xamante ne mi ngi daal di am rek mu ngi dem ci victime bi mu amoon ci bu jiitoon 94 boo xamante ne ni nee nañu ci kaw kaw hiérarchie judiciaire bi nga xamante ne ni dañoo ne saagante moo fa ne, xuppante, waxante lu ñaaw ak complot fexe laa daan. Ba tax na nag dellu si waat nañ tamit ci mbirum Ngor Diop nga xamante ne ni ndeysaan dañ ko rek daal di changer place, jëlee ko Thiès, jëlee ko foofu ñu nekk Podor, yóbbu ko it ca Thiès également. Daal na cee ñëw yamu ca de. Nee na conseil supérieur magistrature bi dafa war a nekk li nga xamante ne ak fulla ak fayda rek ko ci yëm ci nag daal di am ay consultation domicile yoo xamante ne dina daal di jàppale magistrat yi kenn par kenn, waaye it delloo leen rek seen xel ba ñu xam ne du ñoom ñooy jugé, Yàlla rek a yelloo juge.
Le Quotidien dellusiwaat na tamit ci Macky Sall mi nga xam ne mu ngi sàkku ñu jox ko li nga xamante ne ni moom moo di rapportu commission dialogue politique bi.
Ci diir bu gàtt la leen daal di wax, mayatuma leen lu bëri, as néew rek mu gën a daal di tuuti. Le président Macky Sall nee na leen li nga xamante ne moom laa bëgg rek mooy na ngeen ma daal di indil ci lu mu gaaw li nga xamante ne rek moom moo jëm rapport commission bi. Ba tax na nag nee na gën kaa néew bi la rapport jëm rek ci dialogue politique bi maa ngi koy soxal lépp li nga xam dafa jëm rek ci diir bu gàtt, maanaam 31 fan ci weeru août. Ginnaaw nag information bi nga xamante ne ci yenn kaay bi daal na ci dellu si waat, le président de la République daal dina rek daal di xamale daal ni lépp li nga xamante ne dafa daal di jëm ci rapport bi dina am. Man maa daal di prolonger en tout cas mandat wu Ibrahima Famara Ibrahima Sagna ak ñi mu àndal ngir ñu daal di wéyal. Ba tax na nag daal dinaa wax ni li ma joxe rek ci jour bu ko kenn nag daal di dépassé, indil ma rapport bi nga xamante ne mi ngi am ci conclusion commission politique bi nga xamante ne dama taxaw ngir rek ñu daal di leeral lépp li nga xam ne moo kii jafe-jafe. Famara Ibrahima Sagna, général Mamadou Niang, ñoom ñaar ñëpp daal le président de la République nee na leen gën kaa néew 31 août nañ ko indil projet.
Le Quotidien ba tey dellusiwaat na ci coup d'état bi nga xam ne am na ci diwaanu Mali. Opposition ba dafa mel ni fi mu toll nii jug nañ ñoom.
Ñoom it daal dinañoo jukk ni nag dañuy daal di riposter lépp rek jëm ci mbir mi. Médecin après la mort ngay dégg foofu de, ndax mbir mi ba mu taree déggoo benn opposition boo xamante ne ma nga ca. Nee na rek coup d'état ca Mali, junte bi en tout cas déroulé na. Opposition bi nee na woo day jël acte ba muy jël nag mooy nii lañ koy doxalem déet. Fi mu nekk nag ni sont des gens yoo xamante ne ba xeex du jot doo leen gis, waaye bu ñu paree rek dañuy jéem a laaj nag lépp li nga xamante ne rek moom la ñuy jéem a rek daal di mën a doxal fi nga xamante ne rek mooy Mali ak li ko daal di woo. Tax na ëtt yenn kaay bi daal dinaa ñëw ci lépp li nga xamante ne rek mi ngi daal di jëmit ci homme fort bu Mali. Nee na désormais nag ki nga xam ne mooy colonel Assimi Goïta la. Ginnaaw nag ni koy talaata ba ñu daal di repêler kii di rek IBK ak mu daal di àndal jëm rek ci mutinerie ba fa am, waaye askan wi daal di wax ni fii rek lay daal di Jëme rek ci mbir mi, homme fort bi daal taxaw na ngir daal di doxal mbir mi. Mu mel ne tey ci àllarba bi démb bi daal la daal di rek wax ginnaaw déclaration IBK. Waaye jàppal ni ki nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci kujje gi fi mu nekk nag ne maam ñoom nee nañu daal dañoo bëgg léegi mbirum nag Mali ñu teg ko seen loxo, ñu daal di xool, waaye d'accord ñu benn militaire di leen jiite.
Aïcha, ñu dem ci Les Échos. Moom dellusiwaat na, moom sax dafa dalal ki nga xamante ni moo di taawu xalif général des Mourides ak i dëggam yi nga xamante ni yëkkati na ko.
En tout cas nag muy rek ki nga xamante ne rek moom moo di kilifa gi di Serigne Kosso Mbacké. Serigne Kosso Mbacké nag moom mooy taaw ci Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, daf yàgg lool ci ànd ak wér Mbacké. Ba tax na nag Serigne Kosso dellu si waat na ci ñetteelu mandat bi, dellu tamit ci li nga xamante ne rek mooy ñàkk déggoo ak njuuj njaaj ak fexe làmbatu gi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir li jëm ci constitution bi. Nee na ndeyu charte réew bi dañu ne war a bàyyi nag fa mu tegee te daal di ko jëlee ci mettre ko am rek nekka ci lépp. Waaye tamit ñaawlu bu baax a baax ni ñu jëlee ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy arabophone yi, daal di leen beddi pousse dem. Dellu ci nag di wax bu baax a baax li nga xamante ne moom moo jëm ci réew Sénégal. Nee na Côte d'Ivoire, Guinée, fépp foo dem rek dañuy nag peuple yi nga xamante ne dañoo war a jël seeni responsabilité jamono ji, comme nag ni ko Mali jëlee bopp. Mi ngi wax ci ñetteelu mandat de, nee na fi mu nekk ni waruñoo nangu sax ñetteelu mandat di am, donc nañ ci daal di bàyyi xel bu baax a baax, savoir yeneen ñetti dëkk yi ci daal di des yamu ca. Sëñ bi daal dinaa ñëw rek ci dirigeant yi nga xam ne nee na leen bu jiitu da ngeen am obligation ngir daal di respecter condition yi nga xamante ne moom la dëkk bi war a doxee, jënk ko ci ndeyu charte réew yi. Ba tax na nag daal dinaa wax ne tamit ñu daal di rek jël ñenn ñi di bëgg leen def ay buur ñuy buum ak buumi, loolu la ñu war a daal di arrêté. Bu fekkee ne dañoo bëgg a jël mbir mi nag jëmale ko ci kaw, en tout cas nañu woy rek ci lépp li nga xamante ne moom moo jëm ci seen doxalin, te it rek respecté nit ñi, surtout arabophone yi ñu daal di écarté, ñu indiwaat leen te xam ne diina day doxal réew.
Les Échos dellusiwaat na tamit ci gendarme bi nga xamante ne ni moom it jàpp nañ ko ak ay complice am ci wàllu fonds présumé la ñu wax.
En tout cas nag ci rek lépp li nga xam ne dafa jëm rek ci wàllu koppar lañ ko rek daal di jàpp. Ñu ne nag am njuuj njaaj la daal di jëf, abus de confiance ak yeneen it. Gendarme bi ak ki mu daal di àndal di rek ab complice am, ñoom ñaar ñëpp nag lañ daal di teg loxo jëmale ko rek ci mbir mi. Laaj gi nag bëri na, som bañ leen di toppee bëri na, ay milliards la suñu jonnu Yàlla tey. Ki nga xam ne nag mooy takk der bi di gendarme, moom dafa am ñu mu àndaloon, waaye ci foofu it am na lu ñu doon woo bu jiitu yi te ciy bokk rek ci yeneen yi rek fonction yi nga xam ne da koy am te amu ko. Tax na daal ñu daal di kaa teg loxo te jot nañ koo defere ngir xool enquête bi fi muy mujjee.
Ñu dem ci L'info, beneen ëttu yëglekaay la. Moom dellusiwaat na ci li tax dëgg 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 ñu daaneel ki nga xamante ni moo di IBK ca Mali.
Bu ci jiitu nag moom moo di wàllu économie. Dëkk day am dara mbaa rek mu daal di to Ibrahima Boubacar Keïta jàppal ne nag wàllu économie rek bokk na ci li ko daal di sooxal fële nga xamante ne moom moo di ca Mali, tax daal ñu rëppeel nguur gi mu daal di jiite woon. Mali, Sénégal, ñoom ñaar ñëpp nag sooy seet am na benn lëkkale gi am, ndax mënoo wax Mali génn ci Sénégal comme mënoo wax Sénégal it génn ci Mali, ndax am na it ay rek camion yu bëri yu bàyyeekoo fii di def. Nee nañu ci xayma 61% mooy marchandise yi nga xamante ne ni en tout cas rek dañ koy daal di génne jaaral ko ci port bi nga xamante ne ni moom moo leen di jàppale. Camion yi daal dinaa bëri di def Bamako Dakar. Tax na ëtt yenn kaay bi daal dinaa ñëw daal di wax ni loolu yëpp bu daal di amee fan la Ibrahima Boubacar Keïta daal di ñëw. Waaye tamit wàllu insécurité bokk na ci tamit ak waaye fipp yi ni ñu lëmbee ci dëkk ba gën a fës nag ci yenn gox yi nga xamante ne ni kenn demul a dikkul, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci désert bi. Tey rek waaye jihadiste saa ñu namee dugg ci réew mi, dugg daal di jël xaalis ak dem, tax daal réew bi sooxe tey tëddi rek suux ci lépp li jëm ci seen i koom-koomu ëllëg maam.
Ñu dem ci Sud du Quotidien, moom dellusiwaat na ci coowu élection locale yi nga xam ne moo war a am fii ci Sénégal. Général Niang moom moo ngi ñaan, am na lu muy wax Macky Sall.
En tout cas daal gëtëm na ko daal di kaa fëgg buux ko jëm ca kanam, di ko xamal ni élection locale bi fi mu nekk ni dinañ ko daal di teg ab benn date boo xamante ne duñ koo maîtriser. Waaye général Niang daal dinaa wax ne luñ ci mën a def moom Mamadou Niang, général gi fi nekkoon, nee na le président Macky Sall moom jàppal ne dafay rek élection bi nga xamante ne ni dara au plus grand jamais wartaa mën a daal di bañ bi la élection dañ koy rek maîtriser, tënk ko daal di ko melal fii ci réew mi. Ba tax na rek général Niang li mu daal di wax rek mi ngi daal di dellu siwaat bu baax a baax ci le président Macky Sall ak lépp li nga xamante ne rek moo jëm ci dialogue bi. Ma ngay laaj daal rapport 31 ci août, maanaam fii ak fin du mois la ci des bareetul. Waaw, ñaar 11 jours bi ciy des. Mi ngi koy xamal ne bu ñu paree rek na daal di tënku dugg ci élection yi, ñu xam fu ñu fette.
Ñu dem ci Critique yéenekaay, moom ñëwaat na ci épreuve CFEE yi nga xam ne ñoo ngi ko war a commencé, su ma juumul tey la lañ ko war a commencé. Wax nañu nombre d'élèves yi nga xamante ni ñoo ci nar a dem.
En tout cas nee nañu lu toll ci 2085,812 en tout cas élèves yoo xamante ne ni dañoo bëgg rek dabu jëm ci entrée en sixième certificat. Looloo ngi daal di jëm ci jigéen ñi ci daal di bokk. Bari na bari gu nga xamante ne tey nag la ñuy daal di door lépp li nga xamante ne rek moom moo daal di jëm ci xayma xam-xam googu nga xamante ne ni dafay am rek jëmale ko ci entrée en sixième. Xale bu daan jàng ba yegg rek ci yenn niveau yi, dañuy gis nag ni dañuy rek xayma xam-xamam, di xool nag fu mu daal di toll, ndax mi ngi doon jàng leçon déet. Tax na daal ci yenn kaay baa ngi cay dellu si waat di wane daal fii ci réew Sénégal lépp li nga xamante ne dafa jëm ci rek jàng bi mi ngi fi. Waaye yamu ca dem, mi ngi daal di xamale ni yooyu la école bu ñu daal di dem, jigéen ñi la leen représenté bari. Jàppal ne ñi nga xam ne amuñu kayitu juddu te daal di toog seen i biir kër it lim bu takk la. Tax na ci yenn kaay bi daal maa ngi leen di rek souhaiter bonne chance, di leen wax ni examen bi dina diir gën kaa néew 3 fan.
Critique yéen kaay joxe na benn information te mooy am na benn ministre Macky Sall boo xam ne jënd na kër ci diwaanu Point E lu tolloog 600 millions.
En tout cas rek dafa nekkaat rek keneen ci ministre yi ku daal di wane boppam. 600 millions francs CFA rek la daal di jëndee li nga xamante ne ni moom mooy rek kër gi daal di am. Benn ministre bu président Macky Sall en tout cas moom rek daal di defee lu nu mel ci Point E rek la fa daal di wane boppam nag, di rek ci kër chic yi nga xam ne kër gi daal ba mu paree lépp nga ca kër ga. Dem nañ nag ba daal di wax ne ab piscine ma nga ca biir kër ga. Wax jàkkañ mooy ndax xaalis biñ koy fay ci sunu bokk moomeel bi la ko jëndeem déet. Li ci mën a am mooy ministre mënul am somme gi ni mel.
Ñu dem ci Las yéenekaay, moom ubbi na xët bu yaatu ci démission bi nga xamante ni moo ñeel juge Ousmane Kane.
Juge Ousmane Kane ñu ngi ko doon wax sànq nag, mi ngi daal di jëm rek ci cour d'appel bu rek nga xamante ne rek moom moo di ca Kaolack. Mi ngi daal di wax rek ni mbir mi gën naa sooxe de, gën naa metti ci diggante union magistrat yi nekk fii ci réew Sénégal. Loolu ngi daal di jëm rek ci ñàkk déggoo yi nga xamante ne ngi daal di am jëmale ko rek ci démission wu Ousmane Kane, moom mi nga xamante ne nag lañ koy toppee rek moom moo jëm ci yenn wuñ yi. Waaye Ousmane yamu ca de, nee na man soo leen gisee ma daal di bàyyi, man dama am lu ma metti, am na loo xam ne mënuma kaa considérer ci dëkk bu nga xamante ne magistrat yi fi ne dañoo yaakaar ne bu Yàlla di wàcc da leen ni rek tàggu. Réew nañu, fuy nañu, duñu liggéey normal. Ba tax na nag dellu si waat na bu baax a baax ci lépp li nga xamante ne moo soxal rek ci magistrature suprême bi na muy demee. Moom juge bi daal ma nga ne daal faaw daal la ñu daal di leen nëmpal te toog yedd leen, xamal leen daal suñu borom rek kay jugé.
Yéenekaay bi nee na ministre bi di Abdou Karim Sall dafa siisu ci lu tolloog 3000 tonnes ci ammonium fii ca Diamniadio.
En tout cas daal dinaa wax ne rek lépp li nga xamante ne dafa jëm rek ci mbir moomu daal mën naa nekk. Abdou Karim Sall nee na ñett du génn du dugg, mbir mi fii lañ koy daal di tege mu daal di rek doxe. Moom mi moom mooy borom rek kéwél yi fi mu nekk ni nag mi ngi ci li nga xamante ne rek moom moo di borom mbirum ammonium jëm ci Diamniadio bi nga xamante ne nag ni foofu nag nee nañu lu bëri daal ci Sénégal rek jamono juñ toll nii te rek daal di ko fa am ginnaaw rek palais ba fa lañ ko daal di yóbbu. Moom Abdou Karim Sall dellu si waat na ci nu mu gën a yaatoo ci li nga xamante ne rek moo soxla 3000 tonnes yi nga xamante ne ni moom jàpp na daal ne nii lii ab bokk moomeel la, donc it du ko salfaañe ak a yéex.
Ñu dem ci L'Observateur, moom ubbi na xët wu yaatu ci benn dalal benn ministre, ancien ministre boo xam ne yoroon na fi wàllu énergie fii ci Sénégal, mu def ay révélation yu bari sax.
Moom nag moom mooy ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall nag boo gisee ab démission la, waaye it gouvernement bi ñoom ña nga doon wax ñun ñoo ko daal di dàkk. Mahammed Boun Abdallah Dionne l'époque moom moo nekkoon élimaanu jëwriñ yi. Ginnaaw nag ba ñu amee xaati mu déggoo bu ñu bëggoon def mbirum essence ak pétrole ak gaz, daal caa tudd mbirum rek Shell. Moom Abdou Karim Sall moom moo daal di tekki ndombal tànkam ndànk, muy ministre bi nga xamante ne moo dénk, moom la ñuy dénkoon wàllu énergie. Li nga xamante ne it moom moo ci daal di nekk rek, nee na régime le président Macky Sall moom moo nekk régime boo xamante ne sooy seet bu njuuj njaaj, booy seet it mbirum rek jëf lu ma neex ak it mbirum corruption boobu la rek régime en tout cas ngay jokkar bi baaraam. Ay révélation yu doy waar it da ko daal di def jëmale ko ci protocole Élysée bi nga xamante ne ni jamono ji ëtt yéenekaay yu bëri daal nañ cee ñëw nag daal di caa indi. Thierno Alassane Sall dellu si waat na it tamit ci message yi nga xamante ne nii rek Mahammed Boun Abdallah Dionne di woon premier ministre en tout cas def na ko. Moom daal nee na it gis na tamit ki nga xamante ne mooy Aliou Sall yi taxawaayam, ba tax na nag merub le président Macky Sall jëm ci nañ ma ko joxam déet yi la rapport. Moom daal nee na ñi ngi may jéem a récupérer waat, waaye man maa ne ñett fi mu nekk nii askan wi laa fi nekkal.
L'Observateur ñëwaat na ci Li nga xamante ni moo nekk ca port, ñu naan mbaa bu ñu moytuwul du explosé wu, waaye Macky Sall mujj na cee wax ci yi nga xamante ni moo fa nekk.
En tout cas moom mooy nag nitrate aluminium yi nga xamante ne nee nañu nag ma nga ca port. Moom ministre environnement bi daal dina cee raxas loxoom nag ba mu set, ni na bu ma kenn daal di tudd ci dara, buñ dof dofloo ba lii daal di kalaate ci biir port bi, man maa ngi xaar rek ba ñu nee ma, ndax man maa ngi ne siw ci mbirum kéwél yi, génnaguma ci. Ba tax na nag mel na ne instruction yu bees tàkk le président Macky Sall daal di wax, daal di ne maa daal di àbb Kouthia lii ci Mimi Touré, accélérer la cadence, ñu fexe rek daal di indiwaat liggéey bi. Ba tax na port bi fi mu nekk nag ni nee nañu am na yenn produit yoo xam ne mi ngi jógee buti réew daal di fee ñëw, na ko génne benn yoon, tas ko, ñu ci war a am am ko, ñu ko war a jox ñu daal leen ko. Lu ko mooy rek dina mel ni Beyrouth, te bu boobaa dina doy waar lool.
Ba tey ci L'Observateur, ñoo ngi ñuy xamal ne coup d'état bi am ca Mali, Sénégal de mu ngi ci piège bu mu xamul.
En tout cas mbirum coup d'état, mbirum ñetteeli mandat, askan bi bëggatuñ la, économie bi sooxe fépp tagga témbee, tax daal askan wi yëpp daal di génn, daal di cee lëkkoo ngir jàmm daal di am. Ñii di rek putschistes malien yi di takk der yi daal di génn ni ñun daal ñoo jëlaat nguur gi ci moom, daal di rek bëgg jàmm dellu si waat. Bakary Samb, spécialiste la jëm rek ci question conflit paix, moom nee na jihadiste yi am nañu nag benn carte may bi nga xamante ne mi ngi fi, waaye nag waaye boobu nag ngi daal di jëm ci fekkee jàmm dafay am wala it apaisement am na, bu boobaa dinañ nag daal di mën a doxal histoire pa ñett homme fort république bu Mali dellu si waat na ci ëtt yéenekaay bi. Kenn ku nekk mu wax profilam fa muy jaar lay jaaxale kañ. Moom moo di ki nga xam ne moom moo di colonel Diaw, moom 2 fan ca ginnaaw laata rek mutinerie bi daal di am, moom nag demoon na fa li nga xam ne mooy Russie ci Vladimir Poutine. Ba mu génnee nag rek la daal di imposer nit ñi ci lépp li nga xam ne dafa jëm rek wàllu en tout cas coup d'état bi.
Ñu dem ci Enquête yéenekaay, moom ba tey mu ngi des ci coup d'état boobu, waaye taxawaayu CEDEAO la wax.
En tout cas nag moom ngi noonu nag dina ko embargo boo xamante ne ginnaaw démission forcée Ibrahim Boubacar Keïta, CEDEAO dafa mel ni nag dafa daal di fat réew Mali, mayu ko dara. Ba tax na nag ab yu bees tàkk la ko daal di wax kii di protocole. Nee na nag ginnaaw nag junte bi nga xam ne nag ñoom ñooy militaire bi dañoo daal di rek tàllal loxo ngir daal di woy, CEDEAO daal dinaa wax ni man maa jël nag Mali daal di kaa placé en embargo. Fi mu nekk looloo koy rek daal di mit yitteel France ak société civile africaine bi. En tout cas ñoom ñëpp nag ñi ngi rek daal di taxaw rek ngir ànd ak askanu réew Mali, di leen nag soutenir te leen di wax vraiment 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 massa. Leneen it nga ñu wax ko mooy docteur Serigne Gueye nee na embargo bi nga xamante ne CEDEAO def na ko, bu ñu aytandikul dina daal di transformé wu ci lépp li nga xamante ne dafa jëm rek métit ak naqar yoo xamante ne ni askanu Mali dinañ ko rek jànkonteel. Professeur Omar Ndongo nee na CEDEAO dafa mës a nag daal di rek di fonctionner nii moom jamono ji ñu toll nii nag neexul ba neexul, club la, club boo xam ne chef d'État yi fay ñëw rek di def seen rugby wala ñii di def seen golf, ñii di def seen film ak théâtre, club bu yaama neex la.
Aïcha, ñu dem ci Direct News, moom mu ngi def benn taxaw seetlu bu yaatu fii ci Dakar ci wàllu pollution beeg embouteillage yeeg agression yeeg yu doy waar daal.
Ginnaaw Mali ba mu fàttee it, Dakar noonu la daal di fatt. Nga gis ëtt yéenekaay bi daal di ñëw ci yëpp, daal dina wax ne li nga xam ne moo jegeyanto bi, proximité bi également ci la daal di bokk ci lépp li nga xamante ne rek dafa daal di jëm ci fatte fatte googoo. Tax it ma daal di wax ni embouteillage bi également mu ngi ci de, pollution bi tamit ma nga ca ji la. Pollution moom moo di rek moo xam ci ay nit la wala ci gaz ak oto, lépp ca bokk. Agression bi wulee ñaay, waaye it pàcc pàcc suufu jàmbur yi jëm ci rek waax yi également fi la rek daal di nekk. Ba tax na nee na Dakar ci xayma daal bi ngi daal di rek représenté 55 % jëmale ko ci produit intérieur brut bi nekk fii muy BIP, nga xamante ne ni économiquement gis nañu ki jafe-jafe la. Ba tax na nag nee nañu lu daal di toll rek ci fiscalité nationale ci xayma 87 virgule wala it 87 % en tout cas moo ci nekk. Capitale sénégalaise bi mi ngi concentré wu ci moom lu toll rek ci 25 % population wu Sénégal. Ba tax na at bu jot nee na lu toll rek ci 100 000 personnes dañuy yokk ci population bi fi daal di nekk. Ba tax na nee na at yi ci ginnaaw Dakar 7 millions d'habitants rek lañ fi daal di composé woon. Jamono ji lu toll ci 2000 tonnes rek ci ay mbalit mooy génn ci biir yi kër yoo xamante ne chaque jour dañ koy rek collecté. Ba tax na nag li mu wax rek jëm ci wàllu pàcc pàcc suuf si, jëmit ci wàllu waaxub ndox geek yooyu, suñu kilifa yi nekkee ci bopp nguur gi, ñi nga xam ne mooy ñoo nitu homme de l'affaire yi, ba ci nag kilifa diine yi, nee nañu ah dafay xaaw a sensible de, waaye lu jiit njàkk ñoom ñooy njàkk. Lan moo xew ci suñu littoral bi nga xamante ne sooy seet ba ci biir ab crime environnemental la la ca mën a am daal mooy député bii di Cheikh Oumar Sy, moom daal moo samp laaj bi.
Ñu dem ci Vox Populi, moom dafa ramassé sax yenn ci ay titrage yoo xam ne jàll nañ ko déjà, waaye ñëwaat na ci bus yi nga xam ne moo nekk ci Dakar, Tata yeeg bus Dakar Dem Dikk yeeg Njaga Njaay yi, la cay xew surtout ci wàllu masque yi.
En tout cas jàppal ni rek port masque bi lañ daal di wax rek foofu noonu nag dafay nekk li nga xamante ne ci daal di nekk port masque bi également mi ngi daal di jëm rek ci woy bi. Waaye jàppal ne bëri na ci ñoom ñoo xamante ne wax BFD ndekete yoo musuñoo nag daal di tënku ci mesure barrière bi nga xamante ne ngi ci. Nee na bus yi lu waay neex def, lu waay neex wax, surtout tata la wala dem dikk. Ba tax na ëtt yéenekaay bi nee na Njaga Njaay yi moom booy seet mën ngaa toog, distanciation sociale bi, physique bi kenn du ko respecté, masque bi mooy loolu. Taxi yi nag moom ci ginnaaw boo ci toogee yaay chef, mën ngaa bañ a takk sa masque, yor say rek li nga xam ne mooy écouteur, di dund say film, di dund li nga xamante ne mooy happiness bi. Ba tax na nag li mu daal di wax ne rek moom moo di police bañ ca jógee rek lañ daal di wax ne lii daal ñi ab tënku la par force. Car rapide yi moom jamono juñ toll nii nag moom policiers yi mayu leen dara ndax da leen di topp nii.
Ñu dem ci La Tribune yéenekaay yi, moom dellusiwaat na ci crise bi nga xam ne moo am ci justice bi. Nee na sax justice bi ci boppam moo nekk en procès.
En tout cas nag ñoom ci boppam la ñuy taaj teesante, jéem leen àtte ci seen biir, jéem a xool nag lan moo ko waral. Bu jiitu affectation wu Ngor Diop bi nga xamante ne indi na kii problème, waaye démission daal dinaa am bu njiitu ba cour d'appel bu Kaolack. Ki nga xam ne rek mooy Tiliko daal dina cee ñëw bu baax a baax. Nee na ci juste ci boppam moom nag moom moo daal di feebar te jot na nag ñu daal di ko rek faj. Ci faj googu nag daanaka mi ngi daal di ñëw rek ci lépp li nga xamante ne moo ci nekk. Balaa ñu naan justice dafa rek daal di am problème wala boog lii la ñu soxla nañ ñu ko jox faawit, ñu daal di leen sanga ba ñu set. Da ngay gis koo xamante ne bu ko neexee tëj, nu ko neexee jaay doole bi. Nee na fa la daal di wul leen ñaay Souleymane rek ci li ko mooy rek daal di wax li nu mel. Nee na li nga xamante ne moo jëm ci manque de respect bi ak it di waxee nit nu mu la neexee, ñàkk kaa war ma ñàkk kaa fula, ndax it àttekat nga wala avocat nga wala li nga xamante ne rek moo jëm ci magistrat, loolu moo war a jeex a tax daal mu ne justice bi si boppam moo nekk en procès.
Ba tey ci Tribune yéenekaay, dellusiwaat na ci wàllu politique diggante Parti socialiste ak nguur gi nga xamante ni moo di nguuru Macky Sall gi. Nee na am na yenn ci ay socialistes yoo xam ne dañ leen privé seeni taxawaay.
En tout cas nag muy situation Parti socialiste bu nga xamante ne ngay am ñu bëri nag daal di déggoo rek ci doxalin bi, gis ni ki jafe-jafe ki ci mel ni Momar Diong ak it Serigne Saliou Gueye. Nee na responsable Parti socialiste bi bu jiitu dañ leen jël ay prison yoo xamante ne ni par force dañuy def rek li nga xam ne mooy alliance. Loolu nag jarul ñu leen di lépp ndax bari nañ ñoo xamante ne dañuy ànd ak Macky Sall, te it li tax ñu ànd ak moom du dara rek lu dul def lu leen neex wala it am lu ñuy satisfaire. En tout cas ñàkk ambition weesuwu ko. Loolu lañ daal di wax ñoom ñaar ñee tax daal tax na ñu daal di wax ne nu mu mën a demee Parti socialiste dañuy ragal ndax rek ànd na ak Macky Sall du arrêté fii, ndax 2024 bu élection amee dana samp ndëmbal.
Ba tey ci La Tribune, mu ngi ñuy xamal ne léegi lépp leer na ci diggante Aby Ndour ak Atepa, mbiru diffamation lañ koy toppee.
En tout cas actuellement nag Atepa daal dina ko wax ne léegi damaa contre attaque. Attekat bi ci boppam mooy toppee Aby Ndour ci wax yi nga xamante ne méngoowul dëgg, diffamation la ñuy toppee, ndax moom moo daal di wax ni Atepa daf maa ne naa ñëw ñu suy suñu maringaañ, bu ñu paree mu jox ma ay terrain, jox ma rek ay resto, daal di ma tabaxal kër. Waaye nag bañ toppee mbir mi nag bu baax a baax daal di yéegaat ci kaw, gis nañu enquête bi la mu daal di bokkale rek mooy ki nga xam ne mooy rak Youssou Ndour bi amul dara loo xamante ne rek mi ngi koy daal di wax jëmale ko ci mbir mi. Moom Atepa amul dara lu mu ko toppee, tax daal la Atepa ak ñi mu àndal jamono ji ña ngi koy topp ci wax lu dul dëgg.
Ba tey ci La Tribune, ñëwaat na ci coronavirus, xayma gi ci 2 fan yi.
Moom moo rek ak ci corona ñoom dañ koy def nag saa su ne. Daal dinaa gis rek ci li nga xamante ne moom moo jëm ci ñaari kaawu décès yu bees tàkk yi daal di am, daal di yóbbu mbir mi ci 258 francs nit yi nga xamante ne ni ñàkk nañu seen bakkan. Lu ko waral nag mooy coronavirus. Nee na cas contact yi daal dinaa bëri de, ndax lu toll ci 141 lañ daal di am, waaye cas communautaire bi 83 la. Ñu ne nag jot nañoo testé lu toll ci 1463, 9,64 lañ daal di am mu positivité, soit un taux de positivité de 8,7%.
Ñu jeexalee ko ak Libération yéenekaay, moom dellusiwaat na ci coow Akilee ak ki nga xamante ni moo di Senelec. Nee nañu am na koo xamante ni moom Fi mu toll nii set na ci wecc, muy Makhtar Cissé.
En tout cas Makhtar Cissé nag moom moo daal di jiite ARMP, nga xamante ne ni nag daal na cee taxaw ci enquête bi nga xamante ne ngi am, te nag ñu daal di kaa saisir woon pour rek mu daal di kaa leeral. Daal dinaa wax ni auteur bi daal la ngi daal di am ci plainte bi ñu daal di bind jëmale ko rek ci syndicat cadre Senelec yi nga xamante ne dañoo gis ne daal neexul ba neexul ca kaw la ñu nag rek daal di lajjee, mooy rek bu dee rek courant bu leen di maas ca kaw la leen maasee. Condition bi nga xamante ne ñi ngi am ngir daal di defaraat Akilee bi nekk na li nga xamante ne rek mi ngi jëm ci droit commun. Société commerciale bi daal di kaa bind yemu ca, nee na contrat bi nga xamante ne lëkkale na Sénégal wala it Akilee ak ki nga xamante ne rek mooy Senelec nekk na ab résultat boo xamante ne am na jëmale ko ci ñàkk déggoo wala déggoo ju yaatu joo xamante ne mi ngi ci daal di am. Ba tax na nag li nga xam ne moom moo ca nekk mooy société commerciale yi war nañoo taxaw nag ngir rek daal di vérifier leneen li nga xam ne rek mi ngi ci daal di ñëw, moom moo di seeni diggante. Ñun suñu yoon new ci, dañuy liquider ak dañuy juboo. En tout cas ñun li ñu war moom mooy askan wi te ca lañ ne.
Ñu jeexalee ko ak coow port gi, parce que stock bi nga xam ne moo fa nekk dañ ko bëgg a yóbbu Diamniadio, mais ministre bi dafa mel def ci opposé.
Ministre bi sax dafa daal di raxasu nag ba mu set. Ñoom daal li ñu daal di wax rek moom moo di li nga xamante ne moom moo daal di am ci loolu, ni na jël ko di ko jaarale nekkul loo xamante ne wër na te it normal na. Diggante rek nga jël li nga xamante ne rek moom moo di ay añu ammoniac di ko jàllale fenn di ko yóbbu ci Diamniadio, bakkan mi ngi ci xottu gerte. Loolu mi ngi ñuy fàttali événement 88 bi nga xamante ne mi ngi daal di am. Daanaka rek ñu ñëwoon doon seetaan, ñu bëri doon seetaan ci mbirum ammoniac baag la ca daal di am. Doom ñëpp daal di ñàkk seen bakkan. Daanaka mbirum ammoniac bi defe naa day histoire bu nga xamante ne mi ngi doon am ci port.
Ñu ragal ko.
Exactement, ni mu claté woon day loo xamante ni su fi nga noyyi rek tu es mort. Te événement 88 boobu amoon na ci éclatement bi nga xamante ne mi ngi doon am ci ammoniac bi, daal di éclaté nag ndeysaan entrepôt yu bëree bëri, ñu bëri ñu ñëwoon seetaan ñoo ci ñàkkoon seen bakkan.
Moo tax Moom bëggul jël risque te bëggu ko faa ba.
Jiitu bugg, parce que buñ ko fa bàyyee à tout moment port mën na exploser, ñaanuñu ko. Waaye it buñ ko fay jaaree tout moment lu ne mën naa xew.
Léegi Solution bi?
Danger. Jël jéem a ko rek, Yàlla mu dimbaliñ ci.
Yàlla, Amina, ñun pare nañu.
Solution bi moom mooy soit di nga ko conserver teg ay kii yeeg yooyu.
Ay matuwaay yoo xam ne mooy encadré kii bi fi mu nekk.
soit nga Jël ko transféré ko, génne ko côté boobu pour mu daal di sëcc. Li ci mën a am mooy ñaar yëpp du solution yu baax.
Mais ñoom loolu lu ko fa taaj ak nu mu fa yàggee nii tamit.
Ñoom ñoo ko indi dadi boo indee benn affaire de te mu nekk genre gaz teel a distribuer, stock bu amee rek danger am na. Te Sénégal ñu ñoo nekk ñu nga xamante ne dara bala muy génn protocole lay laaj.
Protocole mooy gudd.
Exactement, te dina am yu bëri yi nga xamante ne ni dañu ciy nekk ba maara day taali, dara dina ci mën a xew, ndax li nga xam ne moom mooy xew yii genre yu mel ni moo kalaate woon barki démb Beyrouth, moo xalaate kalaate woon yàggul Syrie ak Bachar al Assad bi ñuy dem sax ba à la fin lu ñu masqué askan wi nii dafa doon testé arme nucléaire chimique bi nga xamante ne moom la am, te ci digg géej ga lay nekk ak ci côté port bi. Te ñu gis lim fa def ak yooyu noonu. Gis nañu Beyrouth également lu mu fa def. Bilan bi ba tey mi ngi daal di génn, ba tey mënuñoo wax bilan officiel, provisoire rek ngay dégg, ndax chaque jour nga dégg wala it nga for fa néew. Lii malheureusement bis bu amee Sénégal moom lu
Yàlla tere, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Léegi ñaari solution yëpp dafa dangereux.
Torop.
Ban moo gën a Moins dangereux.
Ban moo moins dangereux? Mooy transfert bi.
Transfert bi da laa gis.
Moo moo gën a Moins dangereux.
Moo moins dangereux.
Mais sa it day fekk mu am ay mesures d'accompagnement. Est-ce que dinañ ko am? C'est ça, parce que amee bul fàtte ni ñun dañoo déjà balaa ñu ñëw ci li ñun dañoo am benn pollution bu daal di am, yoon yi xat na. Nga génn port di dem ñaajo, dem jam ñaajo, fan ngay jaar? Yoon yi xaj na, ndax guddi lañ ko war a génne, ndax bëccëg lañ ko war a génne, naaj bi tàng na, ndax benn bu wadd gud bu wadd maari détaillé lu mu mën a def. En tout cas on est en danger.
Mais attends, port lañ ko war a jëlee yóbbu ko
Ba Diamniadio.
yóbbu ko Diamniadio, waaw.
Sénégal am nañu heure boo xamante ne fii circulation bi moom dafay Dafay à partir de 2 heures du matin ak tous les mesures d'accompagnement.
Day flûte bien sûr guddi gi.
Jar nañu arrêté lépp.
Diggante port ak Diamniadio dafay jar ñu dégager benn voie boo xamante ne dafay am foofu montage ba kenn du fa jaar. Ñu transporter ko.
Loolu la de. Def communiqué ne heure bi bu kenn ngeen.
Lii moo gën a moo gën a am importance déplacement président de la République, parce que bakkanu askan bi moo ci nekk.
Mais déplacement président de la République sax dañ koy dégager voie boo xamante ne kenn
Exactement, loolu laa bëgg a wax. Donc même mesure yooyu ñu jël ci moom, nañ ko jël ci li nga xam ne suñu bakkan xaj na ci.
Dafay am heure, xam nañ ne heure bii ne circulation bi dafa fluide. Port bii en ville pour mu dem Diamniadio, kooku c'est facile.
Génn lay def, jël pompier bi, def directement autoroute.
Moom dëgg la moom.
Def directement autoroute. Voie boobu yëpp mën nañ ko dégager à partir de xaaju guddi bi, 2 heures jàpp 3 heures du matin, pour que mu am benn circulation, parce que autoroute à péage yu bëri na ay voies. Am na voie boo xamante ne mën nañ ko tëj, ne serait-ce que pour loolu kese, parce que ça va pas prendre de temps, n'est-ce pas?
Jam ñaajo kii yoon bi flûte na et tout, seulement mesure d'accompagnement yooyu la ñuy jël jëm ko déplacer. Mais it li tax ministre de l'environnement raxas ci loxoom bañ, am na lu ñu waxul.
Am na lu ñu waxul, loolu la wax, loolu la yéenekaay bi wax te am na lu ñu waxul ci mbir yi.
Am na lu ñu waxul.
Am na lu ñu waxul ci mbir yi.
Doy na waar.
Mais non,
Ah moom, en tout cas moom mooy ministre bi de, quel que soit alpha, il est le premier responsable.
Carrément, Sénégal moom ci ay tolof tolof chaque jour la ñu ne.
Mais doo
Mais daal li jëm defe naa ci ñu xam.
Mais PCA Port aussi, il est engagé sur ça, hein.
Parce que tey kan
Mais bu engagé moom ci hiérarchie am lay tënku.
Kan la?
PCA Port.
Mais moom ministre bi, par exemple tey bu fekkee moom dafa wax ne man sam du ma ci wax dara tey, déjà lu fa xew moom la ñuy njëkk a wax ne moom moo waxoon du ci wax dara. Bu jëlee engagement am aussi di def lenn tamit, xam nga sénégalais yi, réalité réel seen mentalité, bu ne da koy déplacer tamit, lu cay mën ci am moom la. Kon nag na jël benn yoon benn engagement def ko mu jeex.
Responsabilité. Donc moo tax interpellation directement du président. Donc Macky joxe na ay mesures yoo xam du ñàkk dinañ ko appliquer.
Mais dinañ ko déplacer rek.
Ah, ñoom ñooy xam, mais sûrement moom dinañ ko déplacer, parce que déplacer ko moom mooy sauvetage nit ci, parce que boo gisee nu ñu koy waxatee, genre yooyu noonu. Su amee ammoniac boobu, defe naa événement 88 yaa ngi koy dégg.
Ah, bu baax.
Déjà même lu mu mën a demee, bon, histoire mi ngi fi te dañ koy déglu, même bu dee sax suñu temps day gàtt ak moom lool ak lool.
Loolu moo ragal ministre bi.
Événement 88 carrément ñu ngi koy dégg. Ammoniac bi ba mu kalaatee, ñi ñëwoon seetaan.
Fa laa jëmoon.
Ñëpp a
Mag ñi dañ la doon wax ne la ña fa doon liggéey affaire bi ci dalu leen.
Dalu leen de.
Mais seetaankat yi ñoo ci dee.
Ñoom lu ñu doon seetaan?
Xam nga Sénégal pëf la ñuy bañ.
dégg Tëll.
Ah, affaire benn tell, ñoom ñu dem di seetaan ji.
Fa explosé.
Waaw.
Di xoolee nu mu demee.
Comme démb rek fii nii, xam naa élément bi
Dinañ ko dugal tey. Mooy sàcc
Doy na ba.
Mais maam, en fait man dama la xool fi nga doon dugg quoi. Maam, loolu du reportage, loolu enquête la.
Non, enquête la.
Waaw.
Waaw, affaire bu grave non, di ngeen ko seetaan après.
Ah.
Après démb daal. def na
Non, élément bi dañ ko dugal quoi, parce que moom fi ma ko gis mu dugg démb, dama toog di seen ay reetaan jàmm.
Man nag maa fa mën a dugg nag.
Waaw, c'est vrai que aussi foofu bi baa xaju fa.
Waaw, bi waa mënu fa dugg moom. Bërëb bu garaaw fii nii ci Gueule Tapée gi.
Xajoo.
Fii nii.
Waaw.
Ci biir de la fosse bi, ah.
Waaw.
As ruq soo xam ne man bi ma gisee moom Xalifa dugg fa.
Yow mës nga fi dugg, yow mi dëkk foofu.
Man pay.
La ma fa gis nag moom, man rek moom ba léegi nii waxuma ko gars yi, waxuma ko caméraman, parce que caméraman bi ñëmu du dugg foofu.
Waaw, moom loo fa gis?
Waaw, man gis naa fa. Am na yu ma fa gis yoo xam ne moo tax bi ñuy enquête bi, soxna si ne ñoom fii la ñuy defee seen yooyu.
Loo fa gis?
Bugguma anticiper li nekk ci kii bi, produit bi, waaye gëm naa ko parce que loolu laa fekk en fait, ay bagages yu doy waar.
Ay yu ñuy naanee sàngara.
Yu ñuy naanee sàngara, ay arme, maanaam weñ yoo xamante ni peut-être jëfandikoo kaay la pour Agressé nit, genre ay ngolde, xam nga ngol mooy yat yooyu.
Agressé.
Genre, Waaw, gis nañ ko fa ak
Mbolde yu mag ya.
Ah bon?
Peut-être ak fu ñuy toog ñoom mooy ay banc yoo xamante ni ay xeer yoo xam ne dañ ko fa teg pour ñoom fu ñu ñëwee di fa toog. Ñu xam ne lii place la pour fuy nit ñi di toog.
Fu mu nekkee lool? Fu mu nekkee lool?
Ñoom nee nañu sax dinañ dugal après affaire bi. Nee nañu ñoom dañ fay fanaan. Mën nañ ko gëm parce que dernière partie bi fi ñu dugg noonu, espace la boo xam ne xaw ma école bi ñoo ko fa def xaw ma, mais ñoom mën nañ fa toog di fa, mën nañ fa nekk di fa fanaan. Te nee nañu ñi ñàkk xel ak agresseurs yi foofu la ñuy fanaan. Mais lu ci mën ci am, après di ngeen découvrir document kii bi, reportage bi ci kanam, dañ ko dugal ci enquête. Lu doy waar la, xam naa bu jàllee nag après
Non, dinañ ko dugal bu ñu paree kii bi, bu ñu paree matinal en ligne.
Dinañu kii.
Loolu enquête la, ah.
Enquête.
Même investigation bi nga def yëmbal, on va le mettre en ligne, incha Allah.
Waaw, léegi loolu enquête la, boo jógee rek bàyyi maam enquête ko.
Non, da ngeen di ànd, parce que dina am foo xam ne non di yow di nga dem, am foo xam ne mam moo fa mën a dugg, yow xajoo fa.
Xajuma fa, loolu laa bëgg.
Waaw, fii nii.
Non, Eh, soo xoolee, tu vas comprendre ce que je suis
Non, c'est vrai. Même boo fa xajul, même boo fa xajoon, yow doo fa dugg ndax lëndëm.
Doo fa avec yow sa fit. Man par contre, quand je regardais la vidéo, je me dis: est-ce que Mame Khalifa maa ngi toog En fait di tiit.
Mayu la ko. Sérieusement. Sérieusement, dina jàll léegi ci kanam.
Foofu xam nga nan lañ ko tuddee? Kaaw ba.
Non, kenn ñemewu faa jaar.
Kaaw ba la.
Bariwul ñu fay jaar, bariwul ñu fay jaar. Par exemple boo Boo leen xoolee ci kii bi boo leen xoolee vidéo bi
De la fosse. Ruq bi foofu kaaw ba lañ ko tuddee.
Nekk wala fan la nekk?
Boo leen xoolee vidéo bi, li ngeen gis nit di fa jaar bariwut. Lu fay nit di jaar bariwul. Ñun presque tourné nañu pare, mën nañ compter nit ña fa jaar, ndaxte jàpp nañ ne bërëb bu dangereux la.
Te dañu dafa ñetti bërëb la presque, man mën naa ne ñetti bërëb la, buñ ma permettre ma wax ko.
Ah.
Mooy bi may njëkk a jot ak bi ci topp, mooy ñaari ruq yooyu mu dugg ak ci biir, mooy porte bi nga xam ne mooy porte bu ndaw bi dugg. Léegi nag cas yi démb bi bëgguma koo anticiper, mais sàcc bi muy am, dañu ne kenn ki dafa nekk ci ginnaaw bâtiment bi. Xale bu góor bi mu ñëwee këf téléphone bi, dafa sànni téléphone bi ci ginnaaw miir bi. Borom jakarta bi capté ko dem.
Kon am na ko ko
Par la suite jàpp nañ, mais histoire bi di ngeen ko am après.
Mais jàpp nañ kii.
Am nañ ñett lañu, ñoom équipe lañu. Dañu jàng Dañu jàng situation bi.
Jàpp nañ leen.
Comme ni nga toogee nii.
Et puis li ci gën a grave mooy man ki ma gis dafa tuuti, xale la.
Kooku nga gis, gisoo yeneen ñaar ñi. C'est-à-dire que ñoom dañu am ay poulain bu ñuy sacrifier, poulain yi la ñuy sacrifier. Loolu xam nga réalité sénégalaise, poulain yi la ñuy sacrifier. Moom lañ gis.
Ñoo jamono ji sacrifice pion. Pion de Pion ñu ndaw ñooñu ñooy gang gi léegi.
Moom lañ gis. Jeex na. Boo demoon Kaolack tey, boo yiy def musiba yi foofu, da nga naan kii mënul nekk, xale bu tuuti lay doon. Ñiy jaay la fa gën a bon, da nga naan boo leen xoolee da nga leen di yërëm. Boo dem prison dañ leen di génnewaat parce que dañ ne da nga leen di yërëm, parce que dañu comme kii bi mooy borom jakarta bi nekk ci ginnaaw, nga xam ne kii bu këfee day sànni kële, keenee day ñëw pour protéger booy bi nga xamante ni moo këf téléphone bi. Comme que sànni na ba affaire bi nekk ci ginnaaw, borom jakarta bi jël na ko daw, kee la ñuy jéem a sauver. Keneen kooku nag moo koy jéem a sauver, mooy ki nga xam ne moo neutre, mooy jéem a sauver. Par exemple mën na ñëw di négocier ak ñoom, mais di ngeen ci mën a am lu leer léegi ci kanam.
Dinañ jàllale élément bi incha Allah ci kanam. Merci beaucoup, Mame Khalifa.
Waaw, merci beaucoup.
Ñu lay jaajëfal. Ah, ñoo xaar Daouda mu ñëw tuuti. Reste assise toi.
Non, sérieux.
Oui, ñuy jaajëfal Mame Khalifa, ah, di dugal jëngal Daouda ñëw borom kàddu gi. Ah, di dugal jëngal Daouda ñëw borom kàddu gi.